Bismillah.
Serigne Cheikh Abdou, Serigne Cheikh Abdou moom sëñ Modou Ablaye mi ngi ànd ak njaboot gi ñëw fii ci bis bi tey di leen siyaare, di fas yéene ànd yéen bis bi. Bëgg nuyoo yi ak siyaar yi nga tegal ko ci loxol sëñ Cheikh Maguette mi nga xam ne mooy seen xalifa, di indi ay nuyoo ak siyaare, feddli wëlëre yi nga xam ne moom mag ñi moom leen seqoon, ndax seen wajur yu tedd ya dañu amoon fu ñu ko féete woon, doon kilifaam, doon ko taxawu ci saayir ak ci baatin. Nee na loolu yëg na ko. Kon nag bu leen fi bàyyee te lim leen bàyyee woon ngeen dundal ko, saxal ko, nee na kon jaar na ci moom mu di leen nemmiku fépp fu ngeen nekk, mu fekk leen fa ci lépp lu ngeen nekk, mu ànd ko ak yéen. Ginnaaw ba wala yi jàllee, seen jukkoy bopp ak seen njàmbaar bopp tax na it ba tax lépp lu ngeen nekk guddi ak bëccëg mu ànd ak yéen. Nee na mi ngi ñaan Yàlla suñu Borom gën leen a dëgëral, gën leen a taxaw, gën leen a sàmm, ndax fii ku fi ñëw xam ne li fi newoon dara jógewu fi. Li Alxuraan wax feeñ na fii: maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Wolof li ko lépp garab lañ fa gajjee moo fay seqi mis xayri minha. Nee na buñ gajjee garab, garab gu gën a dëll gañ fa gajjee moo fay sax. Loolu feeñ na fii. Kon mi ngi ñaan sama Borom ñu teew ko déwén, sama Borom sàmm leen, sàmm njaboot gi bi réew mi ak bi ci bitim réew, dimbali leen, taxawu leen saayir o baatin. Nee na loolu la amoon ci kàddu yoo xam ne mi ngi koy jëmale ci yéen, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, di sàkku ci yéen ñaan, di ànd ak yéen lépp, ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, la ca jiitu mooy suñu wajur yi tedd ya xam ne dañoo àndoon te seen ànd ba rafet lool. Yéen tamit ngeen teg seen tànk fa mag ñi tegu seen tànk. Kon nee na loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëgg na ngeen jottali ko kilifa yi ak taalibe yi, xam ne bëgg na ci yéen. Mi ngi ñaan Yàlla suñu Borom doo leen dimbali ñu jëkk jël te jëkk ndigal. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci ndigalul Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, jaar ci Serigne Cheikh Maguette, wàcc ci Serigne Cheikh Abdou Imam mii nga xam ne moo leen fi nekkal. Nee na ginnaaw buñ la nuyoo, di rafetlu jataay bi lool ak teewaay bi, di la xamal ne da ngaa dundalaat la nga xam ne moom la fa waajur yi nekke woon, ndax ku ne xam ne ne Serigne Modou Abdoulaye Diop sa waajur wu tedd wa mook sunu waajur yi ñoo bokk lépp. Tey it Serigne Cheikh Malick mi nga xam ne tey bis bii mook sëñ Talla ñoom lañ ci fàttaliku ak Serigne Malick. Ku ne xam ne ne Serigne Cheikh Malick de ak Serigne Talla ci ron Cheikh Modou Abdoulaye Diop, ginnaaw bi noppee gi seen waajur wa sëñ Abdou, ci lan nekkoon di tarbiyewu, jàppe ko seen waajur wa sëñ Abdoulaye Diop, ba seen diggante umpul kenn, ba ku ci nekk sax ñoom ñaar seenu cofeel tax na ku ci ne sax tudde na sëñ Modou Abdoulaye Diop doom. Sëñ Cheikh Malick tudde na sëñ Modou Abdoulaye Diop doom, Sëñ Talla tudde na ko doom. Te loolu lépp la ñuy firndeel ne jàpp ngeen ko jàpp ab sëriñ, jàpp ko seen waajur wu baax wa. Sëriñ bi nee na nag mi ngi ñaan ci barke bu waajur yooyee, Yàlla guddal seen fan te yàggal sa jataay bii, yaag sa rakk yi, te defal leen tawféex gu ànd ak taysiir. Te nee na it ne moom it mi ngi feddali wóllëre seen diggante ak yéen, muy waajur wi ñu doon bokk. Waaye li ngeen ko jàppe, ndax ca daara ja de nekkoon na fa, waaye ba mu fa nekkee jàppe wu leen ko ab dongab daara, da ngeen koo jàppe woon seen doomi sëriñ, jàppe ko seen doomi baay. Nee na loolu fàttewu ko. Nee na loola nag mi ngi koy feddaliwaat ci yéen, di ñaan Yàlla na seen taxawaay yàgg. Waaye it sëriñ bi nee na mi ngi delloowaat maanaam ak ñaan ak ngërëm ci sunu njabootu Maam Fat Sali gii, nga xam ne ku tudd sëñ Maam Fat Sali tudd nga sëñ Cheikh Malick, boo tuddee sëñ Maam Fat Sali tudd sëñ Cheikh Malick, te boo leen tuddee ñoom ñaar tudd nga sëñ Malick. Kon nee na seen taxawaay bii mi ngi koy rafetlu lool ci njiital seen kilifa ngeen fa bàyyi, muy sëñ Aliou, sama nijaay Aliou Guèye, ngeen santal ko ko, gërëmal ko ko. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko ca kanamu njaboot ga, yéen ngeen yàgg fa, seen njaboot ga ngeen fa am, Yàlla barkeel leen ba ngeen fekkee seen i njariñ. Bis bi ñu yàgg koo teewe 100 at yu tàmbali ren, te lu ngeen man dew bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Sëriñ bi ne la xolam sedd na, bég na, waaye mi ngi ñaan nag cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, muy sëriñ Omar, te ku sant Yàlla dolli la. Nee na bu ngeen fi jógee, Yàlla ngeen dolli ko ci wér, dolli ko ci fan, dolli ko ci ngëm Yàlla, dolli ko ci ak jub. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, njabootuk sëriñ Malick ñoo ñëw doon la siyaare si ci bis bi. Ginnaaw buñ la ñaanalee suñu borom yàggal la fi lool te wéral la, te sa jataay bi yàgg lool. Ñu ànd ak sëriñ maam Cheikh Mbay, sëriñ maam Cheikh mii moom sëriñ Cheikh Mbay, ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Diop imam. Nee na ñi ngi feddali seen kóllëre ak ziar bi nga xam ne at mu jot daanañ ko def ca seen waajur ya nga àndoon ak ñoom. Bis bii nga xam ne mooy sa bisub turandoo bi, di sa bisub maam bi, muy bisub sëriñ Malick bi nga xam ne sëriñ Cheikh Malick lañ ciy fàttaliku ak sëriñ Talla ak sëriñ Cheikh Magat. Njaboot gi ànd ñëw di la siyaare ci bis boobu, di la joxal seenub siyaar ak seenu ñaan, di feddali ci turu sëriñ Cheikh Mbay ak sëriñ Cheikh Magat mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Malick, sa turandoo bu baax wa. Ñii ñaan suñu borom sa jataay bi yàlla na yàgg. Waaye nee na ñi ngi ñaan nga ñaanal njaboot gi, muy njabootu sëriñ Malick gi ak ñi njaboote ñëpp, suñu borom guddal seeni fan te yokk seen wërsëg, ba bis bi bu dikkatee ñu def ci lu kawe seen jot, lu man ren ñu man ko, lu man la ko raw. Ñi ngi am ak cant, di am ak ñaan ci yow, di tàllal loxo yi nag Jóob, nga suñu borom fajal ñu aajo yëpp saahiran wa baatinan. Sëñ Cheikh Abdou nee na mi ngi feddali bu baax moom it kóllëreem ak taalibeem ci yow bu baax a baax a baax a baax, ci ndigalu sëñ Cheikh Maguette.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Njabootuk Sëriñ Malick Ndam, njabootuk Sëriñ Talla ak njabootuk Sëriñ Cheikh Mbay ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ziar, di rafetlu seen taxawaay diiru ba nga xamee bi ne mag ñu baax ñooñu ngeen bokkoon, mu bokk ak ñoom lépp, seen pas-pas ya ak seen dëggu ya ak seen tànk ya, Ba ngeen noppee gis mag ñooña, ngeen am pas-pasu fu ñu tege woon seen tànk ngeen teg ko fa. Kon Serigne Cheikh Amar moom Serigne Cheikh Mbaye, Serigne Cheikh Abdou Imam, Serigne Cheikh Amar moom Serigne Cheikh Malick, Serigne bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen yónnee cant ak ngërëm ci seen kilifa yu màgg ya, muy Serigne Cheikh Mbaye sob Cheikh Moustapha Al Karim ak Serigne Cheikh Maguette mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Malick. Serigne bi nee na mi ngi leen di jaajëfal, di leen sant ci mboolem liggéey yi nga xam ne weesu na, waaye mi ngi leen di soññ ci bennoo, jàppalante, dimbalante te Yàlla tax. Di leen fàttali waxi sëñ Mouhamadou Bachir Diop moom sëñ Omar: kenn ku ci nekk ci yéen, ki jiitu na jiitu, ka ca war a topp topp ca, du xañ kenn ab cëram. Sëriñ bi nee na nii ngeen tàmbalee doxee de, rafetlu naka lool. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ci seytaane amul woon. Ñi nga xamante bi ne wutu ngeen leen ci ay kilifa, Yàlla na ngeen sut ñooñu ay fan te barke ba ngeen bañ yoroon ñoom, Yàlla na doon asaka ci li leen Yàlla di séddee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla def fa leen fa nu gudd lool, wu ànd ak wér ak wér la, mucc gu ànd ak mucc le, ba taalibe yi nga xam ne ñoom la fi kilifa yi bàyyi woon, lay yéene, lay seen yéene, Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Yéen tamit li ngeen bëgg ci taalibe yi ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla barkeel te nangu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tàllal loxo yi, sëñ bi ñaan.
Yal na fekk déwén ñun ñëpp.
Amiin.
Ku fi wopp yal na wér. Amiin. Yal na am. Yal na dee faj.
Seydina Ali, ñoo ngi lay siyaare ci ndigalal Serigne Cheikh Mbaye. Sëñ Ali, ña ngi lay siyaare ci ndigalal Serigne Cheikh Mbaye moom Serigne Abdoulaye Diop mi nga xam ne si ne moom mooy yilif kër Soxna Khady Thiam, yabal ab taawam Serigne Cheikh Omar Diop, mu ànd ak Serigne Cheikh Abdou Imam. Serigne Cheikh Abdou Imam nag jël kàddu ko ci làmmiñu Serigne Cheikh Maguette moom Serigne Cheikh Malick ak Serigne Cheikh Malick moom Serigne Cheikh Maguette.
Ne yéen suñu mbokk. Artal ma ko fekkee France, nee naa ko yow yéen suñu mbokk.
Dëgg la de.
Ñu àndandoo njaboot gi yëpp.
Ñu ngi sant Ba Mbacke.
Ñëw fii di la siyaare sa bisub maam bi.
Amiin, amiin, amiin.
Sa bisub baay bi.
Amiin, amiin, amiin.
Tànk ya mag ña ànde woon, kóllëre ga daa ko dox ba mu agsi fii tey, ngeen wuute mag ña, njaboot gopp takkatoo àndandoo fekkaat la fii, ñoo ci bis bii toog sa kanam di la tàllal seeni loxo, di la siyaare te di la ñaanal te sàkk ci yow ñaan nga ñaanal leen. Na mag ña àndee woon ak la fi mag ñi bàyyi woon lépp, suñ borom jàppandal ko lépp jëm ba te jëm kanam. Tax nag seen jëmm yii ñoom ñii day teg na leen fa la war a teg, di leen xoole Sëriñ Omar, ndax kër goo fi dem ña fa nekk wuutu seeni baay mat nañ ko sëkk, te xam nañ ne ñi nga wuutu mat man nga ko sëkk. Ndax waxoon naa la fii na la Aliou, yow da ngaa yor sa cërub maam, sa banu maam moo lay xeeñ. Waxoon naa la ko fii na la Yàlla sa borom mii dogal mooy dogal, du wàlliwu du juddu. Lu ma saa borom xamaloon la ma wax la ko, waaye ña ngi jël ci la kàddu imam yii di ko jël ci ndigalal Serigne Cheikh Omar moom Serigne Cheikh Mbaye mii, di la ñaanal suñu borom nga yàgg fi loolu te wér ak sa rakk yi nga àndal, waaye di sàkk ci yow ñaan nga ñaanal Serigne Cheikh Maguette moom Serigne Cheikh Malick ak Serigne Cheikh Malick moom Serigne Cheikh Maguette ak Serigne Cheikh Omar Diop mii moom Baye Cheikh Mbaye ak imam mii nii ñu àndandoo ngir dox tànk mag ña, nga ñaani leen Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla musal leen, Yàlla aar leen, Yàlla muur leen mbalaanam sutura, te Yàlla musal leen seytaane, te Yàlla bu seytaane dox seen diggante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi nee na dégg na kàddu yi, waaye def nga la mag ña daan def, feddali nga ko, te mooy kóllëre gi. Ginnaaw bi nu bokkee li nu bokk, nee na nag seen ziyaar bii Yàlla na dugg ca ziyaar ba nga xam ne Mag ña ñoo fekkoon sëñ Touba Sarsara te wax ne inna lazina ila Sarsara qad xasadu ziyaarati faraxu daarini aw saara. Nee na seen ziyaar boobu yàlla bii yàlla na dugg ca ziyaar boobu, yàlla ko yàlla nangu. Nee na moom yow mënul ci yow seere, waaye mi ngi ñaan ci barkeb ñeenti bunt, ci ñeenti bunti kër yooyu, ñeenti mag ñooñu àndoon te doon liggéeyal sëñ Omar, sëñ Abdou ca biir kër ga. Nee na barke boobu yàlla na wàcc ci seen kaw. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Imaam, sëñ Ibrahima mi ngi lay nuyu bu baax ci turu sëriñ Xalifa. Bi ñu xëyee suba la ko woolu, na ko doxal ma yónnent bi nga xam ne si ne ña ma yebal ci ñoom, ña ma la yebal ci ñoom, buñ ma gisul danañ xam li tax gisuñu ma. Ndax da waxtu yi buñ fi ma sànn agsi, jëmmam nga ngeen daan gis mu ñëw toog fii ànd ak yéen seen waajur ya di saafante ak ñoom ci bés bi. Ba ni fi seen waajur yu jógee at yu mujj yi, fekk na leen fii di saafonte ak yéen, fekk na leen kër gi di saafonte ak yéen. Mag na ko jàpp ba ñëwul. Moo tax cofeel googu mu amoon ci seen waajur yi am ko ci yéen, te kóllëre googu boobu tey yéen ngeen di ko dox, te ñun ñu mat ci seede si jëmm ji dafa ñëw saa su di ko wéttalikoo. Moom itam mu am ay yónnent yu mu lay yónnente ci yoo xam ne si ne yu imaam war a taxawee la te moom mënu ko, te mu waroon ko te mënu ko, mu waroon njaboot gi te njaboot gi Yàlla su moom dogalu ko ci ñoom, yow nga wuute ko foofu. Si loolu cër boobu nga xam si am nga ko ci moom, mu am ko ci moom, mooy sababu tey jii bu ngeen ko gisul ndawam lii nga xam ne mooy sëñ Ibrahima mate ko sëkk, doy ko sëkk, mu yebal ko ànd ak sëñ Seex Abdu mi ak sëñ Mbàkke. Lenn ci njaboot gi dañoo tasaaroo, waaye am na ñu ëppoon lii, ndax bi ñu jógee kër sëñ Aliou njaboot gi ëppoon na lii, waaye dañ leen a jiitu. Cofeel googu ak kóllëre googu moom lay dox si tey. Ñun nag dañ koy sàkkul ñaan ci sa jëmm ji, ndax xam na ne yow moom wax dëgg Yàlla kuy sàkku ñaan ci njaboot Sëñ Omar gi, bu la gisee, bu la tàllee sa loxo, Yàlla dina faj ay aajoom. Ndaxte mag ña ñoo la wóolu woon, teg la fi, samp la, te mag ñi duñ def dara fu duñ samp foo xam si dara nekku fa. Mag ñi ñoo la samp, te mag ñi buñ lay samp ay waajur fi ne, ay waajur ñoo fi ne. Ñu jël ca ndaw yi nga xam si ne ñoom la waajur yi meññ sa jëmm ji, jiital la ca jumaa ja, nan la képp ku wàccu bu liggéey na nga ko taxaw. Loolu ab cër la bu Sëñ Omar def ci yow. Sëñ bi nag dañoo bëgg mu yàgg fi te wér. Dañoo bëgg lépp lu mettat Yàlla suñu Borom fanqal ko ko. Yéene ji moom ci njaboot Sëñ Omar gi am ko ci penc mi, ngeen ñaanee ko Yàlla, Yàlla dëppoo kàttan ba yéene jooju fu ko ay magam ak ay waajuram yóbbu woon, mu yóbbu ko fu ko gën a kawe. Gannaaw loolu ñoom it seen kóllëre ak gu dox seen diggante ak ñoom, ñoom itam seen tànk yi daa bokk ñaari tànk, dox yónnent ak kóllëre gu dox seen diggante ak ñoom. Loolu la ñu ubbee rek. Mu ne ni nga ko waxee rek noonu la.
Ndax dañoo bokk lépp.
Ndax dañoo bokk lépp.
Ngay suñu doom.
Ngay seen doom.
Nga doy nu nag.
Nga doy leen.
Ci jiital gi la jiital.
Ci jiital gi la jiital.
Ndax sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo fi nekkoon.
Ndax sëriñ Maxtaar mi nga xam ne moo mujjoon ci doomu njaboot Sëñ Omar gi.
Moo la jiital.
Moo la jiital ci jumaay Sëñ Omar ji.
Maa ak yow.
Moom ak yow.
Ak Seegey.
Ak Seex Gey doomam.
Ak ñeneen ñeneen ñeneen.
Ak yeneen tut tànk yi tege Baay Seex mi taxee waxtu yu juróom.
Ñooña.
Ñooñu.
Ñoom ñëpp.
Ñooñu.
Maxtaar dañoo waxoon ne yéen doom ñi doy ngeen ma fii jàkk.
Ñooñu ñëpp Sëñ Maxtaar da leen joxoon ñoom ñu ne yéen ma doy ci jumaay Sëñ Omar ji.
Bu ma fi nekkul, kenn ku ne am na ku la mën a wuutu.
Bu ma fi nekkul, kenn ku ne am na ku la mën a wuutu.
Loolu nag lañu dox ba nekk.
Loolu mooy lañuy dox ba nëgë ni.
Ndax man maa fi sësoon.
Ndax moom moo fi sësoon.
Ba mu demee ba nga xam ne bi ne mënatumaa dem.
Bi mu demee ba xam mag dikkal na ko.
Ma daa ne Baye Cheikh.
Mu ne Baye Cheikh.
Fi ma daan taxaw da nga fa taxaw.
Fi mu daan taxawee na nga ko fa wuutu.
Kon dara dara pëccët.
Kon dara pëccëtul.
Ndax yow da nga seen doom di suñu lépp.
Ndax yow da ngay seen doom di seen lépp.
Nga doy nu.
Nga doy leen.
Kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu Borom.
Kon ñu ngi lay ñaanal suñu Borom.
Nga gën fee yàgg.
Nga gën fee yàgg.
Yàlla wéral la.
Te Yàlla wéral la. Te doon lay xewal.
Yàgg sa rakk yi.
Yaa sa rakk yii ak sa doom yi.
Sëñ Cheikh Mbaye nekk fi.
Sëñ Cheikh Mbaye nekku fi.
Waaye boo fi nekk moom.
Waaye boo fi nekkee.
Doy nga.
Doy nga leen.
Ndax la ma waroon wax.
Ndax la mu doon wax.
La mu waroon wax.
La mu waroon wax.
Bu fi nekkoon itam.
Bu fi nekkoon itam.
Du wax lu weesu, lu weesu.
Du wax lu weesu lii.
Kon ñu ngi lay siyaare.
Kon ñu ngi lay siyaare bu baax.
Di ñaanal sunu Borom jotaay bii.
Di ñaan Yàlla suñu Borom jotaay bii.
Yal na Yàlla may ñu teewaat ko déwén.
Yàlla na Yàlla may ñu teewaat ko déwén.
Te
Te suñu borom defal ñu tawféex ak mucc ak yokk ak dolli ko ci daraja Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Omar.
Kàddu yu mbégte rek la ñuy wax ci seen jëmm yu sell yu màgg yi, tàmbale ko ci jëmmi Sëriñ Xalifa, ndax ni ko Mourtala waxee noonu rek la amee, noonu rek la amee ci fànn yëpp nag, ci fànn yëpp. Kon ñun duñ def lu dul ñaan gi Mourtala di sàkku, ñun ñëpp ñu bokk ko ñaanal suñu borom gën koo wéral, gën koo guddal fanam, gën koo may kattan, gën koo tëb lépp. Ndax it Yàlla dafa am lu muy def loo xam ne du asaar, parce que pas-pasam ak doxalinam ci biir kër Sëñ Omar ak lim boole ñun ñëpp xam nañ ko. Kon loolu suñu borom moo ko def. Fu xol yi jaaxlee wala yu mel ne moom am xel yi dem ci moom, suñ dikkee lan bëgg mu am, mu am. Taxawaay bi mu taxaw nag ci ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk jumaa ji, comme ni nga ko waxee, taxawaay boobu ñun ñëpp ñun gis nañ ko. Kon dañ koy ñaanal bu baax. Yow mii sa jëmm ji ak jëmmi sëñ Cheikh Abdou mi ak jëmmi sëñ Mbàkke mi, jënn jëmm rek la. Ndax man damay wax ne samay baay ñooy samay maam, samay baay ñooy samay maam, ndax samay danaa kaf ak ñoom ba ma ba bëgg a wax li may wax, am ci ñoom la may am, de delloowaat cëru baay bi. Te samay baay nangu loola ba noppi du woyof mel na melokaan ma war a mel. Kon yéen ay maalaa yan sarif ngeen ñoo xam ne du jukko ji ngeen yor du soppi mukk ci kaw suuf. Kon ñi ngi ñaan suñu borom guddal seen fan, wëral seen cër. Ca bis bii Yàlla na ko fekk ay junni junni at mu ànd ak tal ak wér.
يا خير ما أنت حبيبي يا من هو يا خير واعي يا خير يا خير صلى عليك بمن لديك عليك سلام دابا وكرم بك بك أخوض بك أوفيد يا من يسود ذوي الاتباع ذوي العقول ناجى رسول ماء الغفور ماء الغفار ذوي زكاة لذي البهاء ماء الخطايا ماء الجفا ذاك المتاع ذاك السجاع.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki waa kër Cheikh Omar Diop, ñu ngi leen di caare fii ci kër Serigne Cheikh Malo Diop, moom Serigne Malo Diop, moom Cheikh Omar Diop.
Ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbaye Diop, waaye ci jëwriñam Serigne Cheikh Magat moom Serigne Cheikh Malick Diop, ak Serigne Cheikh Magat moom Serigne Cheikh, ak Serigne Cheikh Malick moom Serigne Cheikh Magat, waaye ci kàddu gi imam Serigne Cheikh Abdou Diop. Ñu ñëw ci bis màgg bi, bis bu tedd bi, ngir yaatal liggéey Cheikh Omar Diop bi, waaye ngir yaatal liggéey njabootam gi nga xam si ne dañ fee nekkoon, àndoon ak Cheikh Omar Diop, seen waajur ya, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ci biir loolu nag bara bis bi tey muy Serigne Malick Diop, waaye ci biir bis bi nag ñu dugg ci ñaanu Serigne Cheikh Magat ak ñaanu Serigne Cheikh Malick ak ñaanu Serigne Talla Diop, ñu boole lépp tey dugal na ci bis Cheikh Omar Diop bii. Serigne Malick nag mi nga xam si ne moo njabootee kër Cheikh, kër gi di doomi Cheikh Omar Diop, nekkoon jàmbaar, nekkoon wàlliyu, nekkoon nuti Yàlla gu mag goo xam ne si ne moolu ku mbokkul Cheikh Omar Diop fonkoon ko ko. Koroog ba Cheikh Omar Diop jaayanteeg boromam subhaanahu wa taala, ñoo jébbal boppam Serigne Touba, dafa wëlbati ko jël Serigne Assane mi taawam ak Serigne Abdou ba topp ak Serigne Malick indi li Serigne Touba. Serigne Touba ne ko Assane Ndiaye mii na ko bàyyi fii, Abdoulaye na ànd ak yow, waaye Malick mii na ko jël yóbbu ko ndaam Sëñ Abdourahmane Lo. Nga xam ne kon Serigne Omar jël njabootam gépp jébbal leen Serigne Touba. Waaye Serigne Malick moomu nag day tànneef ci biir njabootu Cheikh Omar Diop gi, ndax wàlli wu la woon wu matul sëkk, abid la woon, waaye waaree la woon, waaye tamit ku suñ borom dimbali woon la mu fekk pànn xam-xam yëpp, rawatina nag alquranul karim. Alquran da koo mokkaloon mokkal gu jégg doyo, mokkal goo xam ne si ne daana toog lu toll ci 80 donge wër ko, ñëpp di tari, te ko gàgg moom la gàgga ngir mokk alxuraanam. Suñu borom defoon ko nag wàlliyu, wàlliyu woo xam ne si ne léppam Yàlla la woon, ndax daana wax naan man Malick kaamil laa, te ab kaamil du doy dara teg gàllaaj. Am na bis sax Yàlla ji taw taw bu méttee méttee méttee, mu génn dem ci àll bi toog ci taatu garab yi, jénn jëmm yi dox, Yàlla ji melax, jëmm ji gis ko tiit, naa ne kii kan la? Mu ne ko man a Maaliku lay. Mu ne ko loo def fii? Mu ne xalaat xalaat sama diggante ak saa borom képp. Kon kooku Yàlla rek lay téewoon, Yàlla rek moo ko njoroon, ndax góor Yàlla yi dañuy toll foo xam si ne duñu am yitte ci àddina, seen yitte yëpp ci Yàlla képp lañ koy def. Te moom daa bokk ci gaa yooyu nga xam si ne takful madaaji'a fii layli junubuhu moo naasina salma walayla bil busaaraati, moom léppam Yàlla la woon. Moo tax demoon na ba yàgg mu ne man Malick yilif ma ci kaw suuf mënatut a nekk. Moo tax mu teel a génn àddina, ndax daana woon yilif ma ci kaw suuf mënatut a nekk, toll naa ci Yàlla foo xam si ne pour nit yilif ma mënatut a nekk, kon naa wuji Yàlla sama borom. Ak dundam paasewul 40 at, waaye jëf na fi jëf ju rëy joo xam ne si ne ba léegi njaboot Cheikh Omar Diop gi ñëpp ñoo koy bàyyi xel te di ko fàttaliku. Waaye jàmbaaram ja Serigne Cheikh Malick moom su borom dimbale woon na ko ci loolu ba ci ay atam yu mujj daana wax naan toll naa ci Yàlla foo xam ne man Serigne Cheikh Malick lu ma ñaan Yàlla saa borom, saa borom def ko. Waaye jàmbaaram ja taawam ba Serigne Cheikh Magat suñu borom defoon ko wàllu wu nëbbu, noppi woon lool, jàppoon ñàmburam lool, waaye fees dell ak Yàlla ba daana toog sa ba mu yàgg nit ñi di dem di ko siyaara ji ngir xam baatin bi ci moom. Dafa am lu suñu borom lëmoon ci moom, mu boole kook noppi. Waaye jàmbaaram ja seen rakk ja Serigne Talla Diop, suñu borom dimbaloon ko moom it mu toppal magam ñooñu di diglu seen digal, yor lépp yi kër gi. Ñu dem ba tey jii nag ñi ne fi wutu des fi yor liggéey boobu. Liggéey boobu nag ñi ko yor fa seen bàyyi te war seen tànk fa la nekk di ko doxal. Tey la mbir mi gën a yokku, tey la mbir mi gën a neex, tey la wërsëg gën a dolliku. Kon ña ngi sant, ña ngi sant bu wér a wér a wér, waaye tamit ña ngi yëg ak dolliku bu wér a wér a wér ci barkeb ñooñu nga xam ne li fi bàyyi woon dara sooxu ci, lépp a ngi dox, lépp a ngi dox. Kenn ku nekk fa nga nekk lañ la fa teg, teg la ko nga di ko doxal, la nga mën yaa ngi ko ciy def, yaa ngi ciy góorgóorlu noo ma ne. Te bis bii nag day bisub sant, bisub sant la boo xam ne si ne Cheikh Omar Diop mi ko woote woon ak cant la woote woon, ndax ba mu yëgee li muy yëg digganteem ak boromam, war a wuy ji boromam, ci la woo doomam bi Cheikh Modou Habib Diop, ne ko ñëwal wëral ma Njàmbur ak fu mbokk nekk ak soppe ak xarit ak taalibe, na ñëpp ñëw sant la ma Yàlla saa borom ci xool yi ma defal, jaar la ko Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa tamit ba mu tollee foofu ak cant la woote, ndax waxoon na ne wahabani wahaabu ma askuru wajib alaykum ma taskuru, Yàlla may na ma yoo xam ne man Sëñ Tuubaa sant naa ko ci, war na ci yéen taalibe yëpp ak murid yëpp ngeen sant la ma ci Yàlla. Kon ba fa Cheikh Omar tolle loolu lan ñaanoon Yàlla boromam ba si borom defal ko ko.
Ci njaboot gi, li ma ci seere mooy gis naa ne liñ tagge woon yonent bi muy al wa kaana xuluquhu al quran.
Melokaan woowu rek ngeen yore. Man melokaan woowu nag mooy melokaan moo xam ne ku leen gis naw leen, xeemam leen, bëgg leen ngir seen pëseef ak seen taxawaay ak seen doxalin. Loolu nag waajur yi kon am na lu ñu ci jëmbat, am na lu ñu ci kii, moo waral seenu doxalin. Yéen njabootuk sëñ Maxtaar, seenu yéen sëti sëñ Maxtaar yi, ñoom ba ci taalibe yi, ba ci ñin nekkal fii, ku leen gis naw leen, xeemam leen ngir seenu doxalin. Te loolu nag mag ñi rek ñoo ko ci jëmbat. La borom xam-xam ba waxoon rek: al ardu tahya isa ma aasa aalimuha, mata yamut aalimun yamut minha taraf, kal ardi ida mal xaysu xalla biha wa in aba aada fi aknafiha talif. Mu mel ne ñoom nekkuñu fi de, waaye suuf ñi ngi dundal suuf ba nëgëni. Ndax du ni tax mën na ñoom ñi ngi dundal suuf ba nëgëni, jéego yéen daan jéego ci kaw suuf ban fi jógee, ña leen wuutu ba noppi nekkal leen fa ba noppi, danoo jël jéego yooyu doon ko jéegowaat ci barab ya ak ci kër mag ñi. Kon ba fu masaana teg seen tànk ba tegg fa foofee ba àdduna tukki, suuf du fa dee, ndax ñi leen wuutu da koo man. Yéen ñi njabootu sëñ Maxtaar nag ak sët yeeg ñëpp sax laay wax, doxalin bi ak kii bi dafa rafet. Man moom xam naa ci dara, ndax maa ngi sant bu baax it di gërëm li ma wax sëñ daam rek. Nee naa sëñ daam, yéen ay maalaa yan sarifoo na ngeen, ay maalaa yan sarif. Maalaa yan sarif nag mooy ñoo xam ne duñ soppi ku mukk, wenn melokaan nga leen xamee, muy guddi muy bëccëg, ci loolu rek nga leen xamee. Loolu laa wax sëñ daam. Loolu it moom laa gis ci yéen ñi nga xam ne moom ñoo maasee jamono ca jaxasoo. Kon nag yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Xam naa kàddu yi di de sëñ Tuubaa bi moo koy àggale. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Moussa, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci ndigalal Serigne Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, jaar ci Serigne Cheikh Magat, wàcc sëñ Cheikh Abdou Imam mii nga xam ne moo leen fi nekkal ak njabootuk Serigne Cheikh Malick gépp, di rafetlu seenu teewaay bii. Ngeen xam ne wanewaat ngeen ne ñaari kër yi du ñaari kër, kenn kër lan. Ndax damay wax ne seen kilifa gu tedd ga la sëñ Touba waxoon ci sa sëñ Daaru Asan ne jëfam yi daa mel ne turam wa, waaye moom seen kilifa googee buñ ko xoolee day mel ne moom it turam wa daa feeñ ci njabootam gi ak ci jëmmam ja. Ndax ku ne xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla di tànn anbiya ak mursal yi di dawal kursi ba Yàlla dogal mu mujj ci ñi nga xamante ni ne mooy ulul azmi, mu mujj cee tànn Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ba ko Sëñ Tuubaa di feeñal ba mu jàkkaarloog yonent bi da ko ne: li kulli min jumlatil axyaari martabatin lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Moom kon sëñ Maxtaar turam woowu daa feeñ ci jëmmam ji, ku leen gis xam ay tànneef ngeen. Loolu yéen ay tànneef ngeen, noonu turam doon ay tànneef, noonu la njaboot gi doone ay tànneef. Ba tax na sëriñ bi nee na mi ngi feddali kóllëre gi ak jàpp gi ak bokk gi, ba noppi ñoo amaat leneen lu ñu bokk bokk ak ci yéen, ndax ñoo bokk teen bi ñu roote mooy sëñ Tuubaa, waaye goj bi ñu lëkkale ñun ak yéen da cee amaat boo xam ne bokkuñu, ku ko bokkale rek ñoo ko bokkale, mooy Daaru Xuddoos gi, mooy goj bi ñu lëkkale ak yéen ginnaaw bi ñu bokkee sëñ Tuubaa. Noonu ne loolu lépp nag ñu ngi koy feddali, di ñaan suñu borom ngeen yàgg fee teew te yàgg ñu fee fekk, te san borom faj aajo yi zaahiran wa baatinan, te ngeen ñaanal ñu ko nag. Dama bëgg ngeen ñaanaloon ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi, ndax kat siggil na njaboot gi, dalal na xeli njaboot gi. Te yéen ñii kat seen waajur bu baax wa, maa ngi fàttaliku bés ñu ko di ko ziyaare, ba ñëwee ku ne di jabatu, mu ne jërul ngeen di jabatu, ku ma ci xool sa kanam rek xam naa li ci aajo te danaa ko faj. Te loolee yóbbu ko da ko fay bàyyi muy seen kanam yi, seen jëmm yi wa waju maayul xumma mi, njàqare ñun am bu ñu xoolee seen kanam yi mu mën a dañ. Kon njàqare yëpp na jeex tey, tey ñàkk yi na jeex, wérit yi na jeex, xéewal yi na dolli ko. Bisimilah.
ناجيته جل ومن وكرماني تكريم هاد وكل من لقد بريئا رمان رب جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآنه خرا ورمد المصطفى عن كل ما سداد وترمي الخيا من جادهم غدا يا مالك الملك يا من جل فوادر ارحم جميع الورى يا هادي الردى موت ما قد نادى القلب من درى.
بجاه أفضل من لله قد لجا.
Kilifa gi mooy kan ak ki ko fi yebal? Xalifa Mamor Jaara moo ko fi yebal, waaye mu am loo xam ne moo ko yor ci dëkk bi. Moom mii mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké, mooy chef de quartier Mbacké Xewar. 15 quartier yi yi nga xam ne ñoo aju ci Mbacké Xewar, Njóobeen gi ci la bokk. Man maay sous délégué bi nga xam ne maa yor Njóobeen. Loolu ca moom mii mooy suñ kilifa. Loolu waral bi ma wooyee ne ma bala maa dem ci sëñ bi wala may dem fenn, yow min ma booleel ngay sous délégué boobu, ca lu mën a xew yow rek laay gis, ci yow laay jaar ba noppi soog ji dem ci sëriñ bi. Loolu moo ko fi indi. Kon moo tax ma dagg njàng mi ngir xamal leen ne kii sëtu Mamor Jaara la, waaye nit ku baax a ngi nii, nit ku sàmm kóllëre ngi nii, nit ku bëgg lu baax a ngi nii, waaye gi nit ku fonk délégué quartier yaa ngi nii, ku leen jox seen àq ak seen cër. Lépp lu ñëw ci Mbàkke Bawal ak lu mu mën a doon, moo xam luñ fiy séddale la, lu mu mën a doon, dana fexe bam ñoom ñépp mën cee jot. Barki Dembo Njaay bi may nekkee Guinée Bissau bi, Baye Modou Soda jot naa téléphone am, jot naa message am. Lempo yi nga xam ne moom lan daa fay, lempo yi ñëw, mu wax ma ko. Ma ne ko man damaa nekk ci barab boo xam ne danoo naqaree laaju ñu fay lempo, ndax daanaka fii ci quartier bi Mbàkke Balla ban fi gëjee fay lempo kenn xamul nu mu toll. Te ku ne xam ne ne bu fekkee ne ñun duñ fay lempo, am na ci loo xam ne bu jugee ci état bi, bu ñëwee ñun duñ ci mën a am nañ ca war a amee ndax ñàkk a fay lempo. Ba newoon naa ko da ngay jàpp bis boo xam ne da ngay ñëw ci sëñ xalifa mi nga xam ne gannaaw Yàlla moo ma boole woon ak yow, ñu def ma sous délégué quartier bu Njóobeen, ma nekk ko, ñu mën a toog waxtaan ba Njóobeen di fay lempo. Su ko defee su boobaa lépp luñ bëgg ci Njóobeen ñu mu mën ñay yomb. Loolu moom ma waxoon naa ko ne ko dama daa ko sàkku ci yow, su yiy jàllee ñu mën fee dajee ñëw ci kanamu sëriñ bi, ñu fexe ba kër gu nekk di fay lempo, ndax lempo kër gu nekk daanaka bu ma juumul 400 la xuma 1000 francs. Yooyu ñuy dajale nag mooy tax lu jóge ci état bi bu ñëwee ñu mën ci sédd waa Njóobeen. Man mii nga xam ne maa fi nekkal sous délégué Njóobeen, moom mii di suñ kilifa, ñu aju ci moom. Loolu yi laa bëgg ñun ñëpp ñu xam ko ba bu ëllëgee bu sëriñ bi ñëwee ba sëñ ban jox ko ci ndigal, képp bépp borom kër boo xam ne yaa ngi fii ci Njóobeen, bu boobaa ngay fay lempo. Lempo yooyu nag dana tax ñun ñii liñ bëgg léegi-léegi ñu di ko am. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay dalal cay ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu guddal seen fan, wéral seen cër. Xanaa nga sànni ci ñaari kaddu rek, ñaanal mbooloo mi. Da soog gi dem ci sëriñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare ci bis bu màgg bi. Ni ko sëñ Cheikh Abdou waxee rek, ñu ngi fi ñëwee ci turu Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké mi xalifa Maam Borom Sam. Mu yebal ñu fi, ñu ñëw war a saafonte ak yéen, àndandoo ak yéen bis bi. Ñaan Yàlla sunu borom lépp lu ñu fi def ci lu baax Yàlla ful ko te séddale nu ko. Ni mu ko waxee nag moom, ba ma fi ñëwee sëñ bi moom la ma booleel. Boobaak léegi waxtu wu nekk buñ ko soxlaa ñëw na teew ànd kook noonu. Kon nag ngeen xam ne ndigal la ñu nekk ñun, waaye moom itam ci ndigal la nekk. Ñu boole ñaan Yàlla sunu borom ñun ñëpp rek ndigal yi ñoom otale ko ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
قد